Bis bii ci daree borom bis bii, barke Serigne Saliou Mbacké suñu jëwriñ jooyee. Ginnaaw ba loolu wéyee, am na tuuti lu ma ci bëgg a dolli loo xam ne suñu mbirum bopp la, waaye ñun ñëpp mas na koo xam. Muy sëriñ bi de dafa wax ni am na ay tool yoo xam ne defe naa am nañu ko xam ci ñun, waaye ñëpp xamuñu ko. Tool yi nekk fii ci Thiel Jolof. Man xam naa tool yi, dem naa te ñu ko doon wëri laa bokk. Nee na foofee tool yi da ko féetale donga yi, bëgg maanaam képp koo xam ne da ngaa bëgg a yëngu ci wàllu bay, man faa dem yëngu ci wàllu bay. Nee na am na yéene it fas yéene faa defar dëkkukaay ak forage. Ñëwoon nag maanaam daa bëggoon jublu ci liggéey ba jamono yii, waxoon ni nañ ko gëstu laajoo ko ñi nga xam ne daal am nañ pas ak yéen ñi nga xam ne bëgg nañu faa dem ca tool yi fas yéene faa liggéey, ñooñu kuñ ca xam ñu bind tur wa, ndax ñu bëgg a xam ba xam lim ci am muy toll. Doon loo xam ne te njëlbéen ga laa ko bëggoon wax, waaye sama xel ci génne moo tax naa ko yëgal ñëpp. Ñu dong kër gi daal am na suuf soo xam ne Serigne Saliou radiyallahu anhu moo ko moomoon, waaye Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ko wuutu da koo jagleel donga yi, ne donga daal la féetale. Képp ku fa bëgg a liggéey man faa dem liggéey. Nee na dana def ab forage ba ndox du fa manqué, dana fa tabax kër gu mag boo xam ne ku fa nekk da am foo dëkk. Loolu daal ay kàddu la yoo xam ne waxoon nañ ko jot ci bopp daal yëpp ñu yëg ko. Képp koo xam ne nag am nga namee dem fa fas yéene liggéey ne suñ ko xamee daañu ko bind tur ya nu mu toll rek, daañu ko jébbal ña ngi koy liggéey loo jox leen ko. Ginnaaw ba loolu yéen sant bu baax te soññee suñu bopp, di leen soññewaat ci ñu gën a góorgóorlu. Daanaka wax ji mu wéyoon na, waaye soññewaat rek fàttali. Ñun kat dañoo am lu jafe, nit ñi bu amee lu jafe loolu war na koo sàmm, war na ko téye bu wér muy suñu borom jagle bi muy jagle boole ñu suñu jëwriñ ji muy Serigne Saliou radiyallahu anhu. Kon nañ góorgóorlu fexe ba noonu Sëñ Moussa Ka waxoon, def loo xam ne daal bu ñu fa gis ñu ne xeeb loolu nañ ko wattandiku. Wala bu ñu ne kër Serigne Saliou leen ne ko ñu si sàkk waa ji fa la ne wala yóbbu woon, loolu nañ ko wattandiku. Loola ci melokaan ak ci jëf ak wax. Nañ wattandiku lépp loo xamante ne nii du suñu wàll, wala wax ko wala mel melokaan boo xam ne bu leen gis ko rek, maanaam boo ko nee ci kër Serigne Saliou laa ne ko weddi ko, kon loolu nañ ko wattandiku, loolu suñu aw sas la. Kenn ku ne fa nga ne it na nga xiir ñooñee ci woo leen ci saratul islam, muy jaamu Yàlla ak liggéey lépp lu baax nga woo leen. Waaye safaan moom bu la ci kenn gis, bu la ci kenn séen, waaye waxuma la nga yem nga sàmm sa bopp, aar sa bopp ba yow doo def lu juunu, waaye da ngay fexe ba ñeneen nga nekk ñi bañ ko def, ndax loolu mooy ndam ci am murit. Murit moom du lijjanti boppam fexe ba mucc ba sowe rek, loolu du ndamu murit. Da ngay mucc kay muccaale mbooloo mu bari, loolu mooy ndam ci murit. Kon kenn ku ne da ngay fexe ba mucc muccaale mbooloo mu bari bari, ndax sëriñ bi loolu moo tax muy defar, waaye defaru woon ngir kenn ku ne rek sa jëmmi bopp wala moom su jógee ñëpp daal ci yem. Kon càll la war a doon boo xam ne daa war a law ba ilaa yawmi yub'asuun, daa war a wéy rek, daa war a wéy rek. Kenn ku ne rek la nga mën ci lu baax ku ne rek wax ko it nga di ko jàng nga di cee góorgóorlu sa kem kàttan. Sant nañ leen baax, ñaan suñu borom nangul ñu, nangu saahir ak baatin, defal ñu tawfeex ak ndimbal saahir ak baatin. Tawfeex ak ndimbal moom tawfeex yi daal mu tey si bu ñu ko waxee daanaka lépp dugg na ci biir, jël du détail, bu ñu ko waxee lépp lu doomu aadama soxla ci àddina ak àllaxira dugg na ci biir. Yàlla na suñu borom defal ci barke Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké. Waaye ñu ñaan.